Madame le maire Adja Khoroya Sané, monsieur le maire ci Ahmed Tidiane Wilane, madame le maire Khady Sagne Monique, madame la directrice de CEDAF, madame la conférencière, mes hommages, madame Diallo, docteur Khadija Diallo, Khady ma docteur Koumba Diallo, sama yaay Yata Wilane nekk fii di yaayu Jéema Ndiaye, madame la directrice CEDAF, madame Ndiaye, mesdames et messieurs les invités, mesdames les organisatrices, maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, ñi ma àndal ak ñi ma fi fekk. Le 8 mars doon événement bu mag ci jigéen ñi. Ñun dañ ko war a di gunge, mu doon suñ contribution ci doxu jigéen. Le 8 mars, wax ngeen ko fii, suma rakk ndem si Yàlla Jéema Njaay daf leen daan taxaw bu baax a baax a baax. Ren manqué na fi, manqué na fi trop. Moo tax itam biñ ma waxee ne ma 8 mars femmes yi dañ war a dem Dakar, man dama ne d'accord, lan lañ soxla? Gouverneur woo ma, ma joxe li nga xam ne moo doonoon suma contribution, laaj leen lan mooy seen problème. Madame directrice SEDAF ne ma oto la, ma jëlal leen bus climatisé, jox leen dara aussi loo xam ne moom lañu doon toggee. Mais foog ne femme yëpp la nag. Donc pour man dëgg-dëgg dama yemoon ci joxe bi rek, yéen leneen ci biir dugguma ci woon moom. Loolu mooy dëgg quand même. Su loolu passé, quelques jours après, Astuba mii moo ñëw suma kër ne ma ah, 8 mars bi day bugg nañ defaat dara Nioro. Ma xam ne loolu itam dëgg la. Ma ne ko d'accord, yaatal leen ngeen def dara, mais jël leen jigéen ñëpp. Ñu ne ñoom SEDAF lañ koy def. Ni ki tuuti Maguette ñëw, Kouma Ndiaye plutôt ñëw ànd ak Ndeye Astou, ñu tëral affaire bi. Ma ne leen nañ ci boole jigéen ñi, boole ci maire Adja Khoré Sané ak ñeneen, ñoom ñëpp quoi, jigéen ñëpp ñu nekk ci loolu. Man nag su loolu amee rek damay def sumay contribution, wax leen nañ yaatal. Donc ñu def journée bii, ñu jàppoon ko nag benn yoon, mais mu xatoon trop. Ma ñaan ne leen dafa xat. Xat bi foog naa ñëpp xam nañ lu tax, parce que dafa amoon président de la République moo doon déplacé wu di ñëw fii, ànduloon ak yëf yi parce que ñun duñ disponible. Ñu waroon na ne dañ ci célébrer Jéema Njaay, mu doon lu rafet loo xam ne dañ ko mérité. Ma ne leen xaar leen bañ am jot. Kon nag tey la jot boobu am. Li ma fi gis dama koy rafetlu bu baax. D'abord ci qualité organisation bi, joxuñ leen budget bu mag, mais def ngeen organisation bu am couleur, am doon organisation sérieuse boo xam ne maa ngi leen di ñaax rek beneen yenn at bu nekk rek ngeen gën ko yokk. Li may njëkk a wax mooy xale yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a jël fii muy sketch bi. Sketch bi jooyloon na leen yéen ñëpp, ñun ñëpp presque suñ xol tooy na. Ñoom seen bopp ñi doon def yëf yi, ñoom seen bopp dañ doon jooy. Loolu foog naa ne wane na ne Jéema Njaay nan la nekkee ci xolu nit ñi. Man mii xam ngeen ko, Foog naa Astou Diagne wax na ko bu baax, ñu bëri xam nañ ko, suma rakk la. Moo Yacine presque ñoo maase, ñoo nekkoon ci ay ñeenti kër di fo: kër yaa Selli, kër Mapaate Ba, Amina Xoroja suñ kër, kër ba Ablaye Yacine ak peut-être kër ñëw Ibou Cissé. Foofu lañ daan wër kër Thierno Amadou di dox di dem. Ñun ndeysaan ñu ko daan tuddee Aboy, xam naa peut-être mënu loon wax yaa booy, Aboy lañ ko daan tuddee Jéema Njaay. Mu doon koo xam ne ba mu doonee xale rek déjà dafa doon koo xam ne dafa taxe tax ñu tax ko, ñu dem nag ku ci nekk jàng, mu jàng bu baax, jàng ba bi muy dem université, man ma dem polytechnique. Mu nekk foofu ci affaire internat yooyu, maa ngi fàttaliku di ko seeti, di jógee polytechnique di ko seet si. Mu nekk foofu di ñafe ba Yàlla defal ko lim am, mu am ko, dem ENAM ba génn di liggéey. Man tam ma génn doon ingénieur. Yàlla def moom ci boppam état civil lam fa def tey, mën nañ wax ne moom mooy yaayu état civil bu Sénégal. Def na fa lu mucc ayib. Gis nga bi mu nekkee amuloon bureau, fexe na ba ñu construire bureau bu mag a mag foofu, mooy ministère aujourd'hui de la décentralisation. Loolu moom moo ko def. Man ma créé Initiative pour le développement de Nioro, ma bokk ko ak moom, ñu doon def ay réunion foofu ci bureau mi, man, ñoom Moustapha Ba bu colonel, ñoom doomu Birane Dembila ah, ak ñoom Babacar Diop ak ñooñu. Donc ñuy liggéey di liggéey ba indi fi Macky Sall. Yàlla def aussi mu doonoon jege woon Macky aussi, ñu dem seeti Macky et tout, ñu ànd daal ànd bu rafet, mag ak rak. Mu nekk ci politique di ci dox aussi ba Yàlla def lim def, mu dem assemblée. Bi mu demee assemblée aussi, ca dëgg-dëgg xam ngeen ne moom première dame du Sénégal bu occupé poste bi nga xam ne moom mooy présidente commission des finances, moom la Jéema Ndiaye. Kooku ñëpp a koy rafetlu, ñëpp di ko xam, mu doon lu taaral jigéen. Première dame aussi bi mu jógee ci commission des finances bu occupé commission des lois. Commission des lois mooy lu xew yaa koy njëkk a xool, nu mu garaaw garaaw. Kooku itam mu doon première dame. Ba tey, ba démb, Awa Ñang daf ma woo, xam ngeen présidente Awa Ñang, presque di jooy. Ñoo gis assemblée, ku ma ci gis toujours, toujours, toujours say rongañ day bëgg a tuuru, xam nañ ne jee suma rakk la. Kon nit koo xam ne def na fi dara ci biir réew mi, def na dara ci Nioro, xam ngeen ko, jarul ma ci jaar ndànk benn par benn. Li mu mujj a def mooy jàkka yi, wutaloon na leen ay rajo, wutal na leen ay moquette. Bi may mujj wax ak moom samedi la, man maa dem Dakar di dem di def su may liggéey di signé ji, maa ngi dem ajjuma jógee foofu. Bi ma ñëwee ba booru foire bi ci boobu 9 heures la, maa ngi ànd ak suma chauffeur, ma woo ko ne ko jee, mu wëy ma, ma ne ko na nga def, ça va? Mu ne ma waaw, ana carte d'identité yi nga muy moo waxoon ne da ma koy indil, da nga ko nañ teel a ñëw suba et cetera. Ma ne ko waaw, d'accord. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii Dakar. Mu commencé di xul: waaw, looy def Dakar? Président mu ngi la jox nga war a doon candidat, wala nga toog Nioro, nga ñëw Dakar comme ça di perdre sa temps, nañ la indil parapheur yi. Ma foog ne foofu lay yem. Mu woo suma bureau, woo suma secrétaire, woo ñenn ñi di leen xule ne leen Momat bu mu jógee ti Nioro na toog Nioro. Ma ne ko jee, kañ ngay ñëw? Su tane nga? Mu ne ma waa, tane naa, altine dinaa ñëw. Ma ne ko soo ñëwee dootoo toog Nioro, gis naa ne da nga fay sonn, xam naa ne man mi sax du may nelaw, dama lay jëlal hôtel nga dem Kaolack di fa fanaan di ñëw suba teel. Mu ne ma man mii am naa sax fu may nekk, mooy fii nii Kër Soose, am na fu ma mën a nekk di fa dal. Ci loolu lañ mujj wax. Donc ci loolu la ñëw pour jàppale ma, ñëw pour man ma gañe, bañ gàcce. Keroog dimanche bi ñuy def meeting seen kër madame Diagne nee la, dimanche ci guddi vers minuit bi may wax nañ clôturer, dama doon wax ne leen ah, élection yi day sumay élection la, mais Filee ki weer élection Jéema Njaay lay doon. Yéen foog naa yéen a ngi koy fàttaliku ndee la. Loolu laa clôturé woon. Ba ma demee tëdd ba 3 heures du matin lañ ne ma: mais attends, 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 xoolal lii ci WhatsApp bi, lii lan la? Am ko naan mes condoléances Jéema Njaay. Ma ragal tiit, xamatuma lu may wax, mënuma ko gëm, mënuma ko xalaat, parce que pour man loolu mënul nekk. Ma toog as tuuti di déglu déglu, kii woote, Pape Diagne woote, ñemewuma ko jël. Ma toog tuuti woo ko, ne ko lan la, mu wax ma, ne ma ah tonton et cetera. Ku ma ci limul xamal ne voilà, bëgguma lim rek. Yéen ñëpp da ngeen doon fidèle. Diallo, vous êtes julli, da ngeen fidèle ci moom, te du gisuma ko muy nekk di weccante ay nit. Donc koo xam ne aussi jàpp na kóllëre ci ay nit. Moo tax keroog bi ñëwee ci buntu këram mu wax wax ja ne boo jàppale leen Mohamad et cetera, mu doonoon loo xam ne mooy dernière parole de meeting bi mu mos a mu wax. Liñ bugg pour Nioro la, pour yéen la, amul benn xàjj ak seen bu ma santaane. Dama bugg ñëpp booloo ñu ànd. Mu ngi nii, dama koy gërëm bu baax a baax, suma jabar yëpp, parce que lu ma nekk aussi ñu ngi ci. Gërëm suma yaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.